La ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lépp sëñ bi nee na yàlla na la yàlla sàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni suu kaddin wa dur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni suu kaddin wa dur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni suu kaddin wa dur. Addur wannafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani. Addur wannafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Addur wannafu min alwahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi. Bila taharrukin wala ijaala yaa man bi muksin qad maxa majaala. Waliyahab bi xaqi huudin kullama minka uridu lil jinaani sullama. Wasalli yaa baari'u waltusallima ala allazi allamtahu fa'allima. Wa huwa almulii'u wa huwa almubarra'u min alxuyubi wa huwa almujarra'u. Wa alihi wa sahbihi waliyahab Bi xaqi yusufal muna bila rahab. Salli wa salliman ya musawwiru ala allazi bihi atatna suwaru. Minka huwa nuuru lasi la yudfa'u wal ali wasabi wasud ma yudfi'u. Waliyahab bi surati raxdil aman min al ahadi wa masaqati saman. Wasalli ya qafaru wal tusallima ala allazi bassara man taallama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa. A'uuzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Nixma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waxtal anaayi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu da di leen ziyaare tey tubalaat bu baax Borom Tuubaa ci kàddu yi ñu yëkkati ci sunu kanamu sang bi Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ne kàddu yi ñu yëkkati ci ndigalam lañ koy yëkkatee. Serigne bi nag tey da doon amal ab ziyaar donc jëmale ci waajur mu tedd ba di Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Tey jii di 14 ci weeru koor gi mu yóbbu addiyam. Sëriñ bi nag mu ngi sant mbokki taalibe yi bu baax a baax. Képp ko xamante ni teewal nga ci ziar bi, sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal. Li ngeen bëgg sëriñ bi nee na mi ngi leen ko ñaanal, saa borom defal leen ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Noo ngi soññ bu baax mbokki taalibe yi yéen bokkal sëriñ bi, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci gën a liggéeyal sëriñ bi, gën kaa fonk. Lépp lu mu woote ñu ñëw, lu mu laaj ñu jim kaa indi ngi jëm Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Noo ngi koy soññ mbokk taalibe bu baax a baax, tey soññee yar gi ak teggin gi. Ñoo ngi koy soññee bu baax di ko tàmbali ci suñu jëmm ji, di ko soññ mbokk taalibe yëpp. Xam naa ne kàddu yi ni ko sëriñ bi bëggee lot nañ ci waxee ko noonee, waaye daal sant dafa mënut wees sant. Sëriñ bi ngi sant ñëpp, taalibe yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, bàyyiwul kenn. Di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Moom it ñoo ngi ko ñaanal moom sëriñ Dame Fall, moom sëriñ Cheikh Ndigal Fall naaru yaa Aysatu Kanji, ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool. Ñoo ngi ko ñaanal mu bokk ci ñi war a liggéeyal sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Yàlla na ko sëriñ Cheikh Fall ndigal liggéeyloo tam jox ko matuwaay yu mu ko liggéeyee, barke borom Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu jox sëriñ Modou Lo jëwriñ mu wéyale kàddu yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax ci turu Serigne Dame Fall Nihma. Ginnaaw bu ñu ko ñaanalee mu yàgg te wér, nekk noonu di ko ñaanal it waaye juróom yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi loolu yàgg kéemaan. Tey jii nag fii ñu nekk ci Darou Khoudoss, Serigne bi da doon jëbali ci addiyam ci waaye juróom wu tedd wi di Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Serigne bi nee na ci kàddoom mi ngi sant mboolem seen mbokk yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi, mboolem mbokki Baye Fall yëpp rek ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye mi ngi sant it mboolem seen soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi te di ko jëmmal. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Sëriñ bi nee na yëg na taxawaay bi yëpp, mi ngi leen di sant te di leen ñaanal. Lépp lu ngeen mën ren bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Waaye sëriñ bi jërëjëf, ndax daaw bi ñu egsee ci sa waajur wi dafa yëkkatoon ay bayit jox la, mu mel ne dana la woon rek na nga ubbi ko te dem. Kon nag yokku nga loolee, ñun gis nañ ci dara. Kon sëriñ bi moom li muy def làmbatuwu ko. Ñun ñi ànd ak yow it ñun ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li nga xam ne moom la ñu doy ab sëriñ mooy yow da ngaa laaj li nga xamante ne moom la nit ñi man ñu jox la ko, bu ñu la ko joxee nga def ko fi ñu xam, indi leen am leen nii la demee. Ndax képp ku doon liggéey sax di liggéey ci ni ñu koy waxee, buñ la laajee compte rendu wala rapport bu Cour des comptes ñëwoon tey, li ñu def mooy audit. Li ñu lay laaj mooy foo ko jëlee ak foo ko dugal. Yow nag bi nga ñu laajee jox nañ la, waaye fa nga ko dugal ñu ñëpp gis nañ ko. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg te wér. Sëriñ bi nag wax dëgg bég na mbégte moo xamante ne si ñun ñi nekkoon ca kanam tey dégg ay kàddoom xam nañ ne kontaan na, ndax la nga bëggoon sax ñu wax ko ko ci bu ñu yeggee loolu rek ci la sëriñ bi soññ te ci la la ñaanal. Kon nag moom moo la gën a xam li nekk sa biir xol, moo la gën a xam li nga bëgg, moom mi la xam gën a xam li nga bëgg nag dina la liggéeyloo te dina la liggéeyloo incha Allah rabbi. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg te wér, nga ànd ko mboolem mbokki taalibe yi. Ñun daal yëg nañ ne yokku nga, yëg nañ ne yëg nañ tamit liggéey bi mi ngi dox, yëg nañ tamit yaa ngi koy teg fi nga ko war a teg. Ndax ñun ñi fi nekk ñëpp amul kenn koo xamante ne ci mbooloo mi dafa la topp si ngir daf la bëgg a topp rek. Déedéet, dafa bëgg Cheikh Fall, di topp Cheikh Fall ba gis ko ci sa jëmm ji mu ñëw laxasoo ak yow. Waaye loolee bañ duggee ci sa biir it wax dëgg Yàlla gisuñ ci dara lu ñu réccu. Kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg te wér, barke maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu jullit ñëpp te di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Naka noonu itam noo ngi koy ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ku ci mel ni Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenn, yal na Yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam ak mboolem ñu bokkal Cheikh Ibrahima ak taalibe yëpp. Tey nag comme ni ngeen ko waxee rek, la ma waxoon daaw rek laay waxaat. Bisub tey jii daal bisub damaa dolli ko waat. Ci lan laa dolli ko waat mooy fi ni yitte ji ma gën a amaat tey jii nii, la ma waxoon daaw laay waxaat.
Mooy naka laay def ba lépp lu ma joxe ren bu déwénee ma romb ko, bu déwénee ma romb ko. Loolu daal fi ni moo gën a nekk sama yitte. Maa ngi sant taalibe yëpp, di ci jiital nag jëwriñ yi, pour ko mel ni jëwriñ yi Touba muy sëriñ Amsa, ak ku ci mel ni sëriñ Modou Lo mi nga xam ne moo nekk Ndakaaru, ñoom Ahmadou Bamba ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, ku ci mel ni Amdi Moustapha Gueye ak ku ci mel ni ñoom sëriñ Mor, ñoom Lamine Dieng, doo mën a tudd ñëpp. Ñoom itam waxtu wu ne dañuy sonn ci liggéey bi ba lépp lu may liggéeyal sëriñ bi kenn du leen ci man. Man damay jottali ci sëriñ bi rek, waaye defuma ci dara. Liggéey bépp taalibe yi ñoo ko def. Moo tax sama xol seet na guy ci ñoom. Maa ngi ñaan li ñuy wax ak wooru daal yàlla boobu ñu dal. Waaw, ndax damay wax ne kuy liggéeyal yàlla, suñu seen ndigal moo ko nee na boo dee liggéeyal yàlla waxtu wu ne del fasal ñi ngay àndal, te musuma jëm ci sëñ ba lu jiitu te yéenewuma te fasaluma taalibe yi. Kon maa ngi ñaan bis bi ñu yàgg koo teewee, te bu déwénee lépp lu ñu def ren, bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Te incha allah noonu la demee, ndax sëriñ seen ndigal bég na, dégg nga lam ñu wax, ña fa nekkoon yëg nañ ko. La ma ci gën a neex nag mooy baat bi ma lim ni ma yàlla na la yàlla sàmm, loolu moom doy na ma sëkk. Man nag benn yitte rek laa muy liggéeyal ko. Waaw, man benn roy yooyu laa am muy sëriñ Cheikh Ndigal, ndax moom la ma yàlla booleel. Kon li ma war mooy di ko roy ci aw doxin, donte mënuma koo dab itam. Maa ngi ñaan sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal ak njabootam, di ko ñaanal mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom. Wax dëgg yàlla lépp rafet na. Di sant bu baax waa Daayiru Bayré Fall TV nga xam ne at mu ne bu may ziar dañuy dégg seen yitte yëpp ñëw, ndax xam nañ ni kër Cheikh Ibra lépp benn la. Waaw, moo taxit maa ngi leen di sant bu baax ci yaatal gi ñuy yaatal liggéey bii may liggéeyal sëriñ bi, ndax lu am solo la, ndax liggéey bi bu yaatoo ay murid dana nekk feneen gis ko seen xol sedd ci ñu tàbbi si. Kon loolu ñoom beral naa leen ak cant ak mboolem ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu média te ñëw fi rek. Sama xol sedd na guy ci mbokk taalibe yëpp. Tey moom wax ji du bëree ndax damaa bég. Kon li ma war daal mooy ànd ak xol bu sedd te ñaanal nit ñi rek. Sëriñ moom ñaanal nañu, ñaan googu doy nañu sëkk. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.